أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل سهر وسنا. أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa malikal mulki lii wasaata duna jawan fil mulki wal malakuti dahra yallahu wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyoo bu baax a baax te di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci liggéey bu màgg bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak suñuy mbokki taalibe, rawatina ñi nga xam ne ñooy nekk fii ci diwaanu Mbuur. Mu mel nekk nag tey ji yemoo ak le 11 2024, ñoo ngi fi nga xam ne moo nekk daayira bi nekk lycée, ñu koy wax daayira Sahadatou Toulab fii ji diwaanu Mbuur. Mu mel ne que yaakaar naa ñoo ngi taxaw ak ñi nga xam ne ñoo yore lu jëm ci wàllum café gi, mu nekk ñoom sëñ Bamba Nawel ak sëñ Ibrahima Khalil ak sëñ Bira, ñoom ñi nga xam ne ñoo yore liggéey boobee. Mu mel ne que sëñ Bamba, gannaaw ba la nuyoo bu baax baax de ziara, mu mel ne yoon fekk ci waañ wi nga ànd ak sa mbokki taalibe yi, préparation bi nga xam ne préparé ko ci waañ wi ak tamit nan nga ko organisé ba nam kaa doxal ci bis bi.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdoulaye Guèye, ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen nuyu, di jiital si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñ borom yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér ba naal yi mu naal yëpp, suñ borom mat may ko kattan ak wér mu fekke lépp te taful. Di ko ñaanal sëñ Amdi Fall Moodu Menta Baay Fallam gi, moom tamit lépp lu sëñ Muntaxa digle mu am kattanu jëfe ko, moom tamit mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ko ñaanal suñu waa ji Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Baye Aziz, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, ginnaaw buñ la tontoo sa question bi rek, xanaa di jaajëfalaat bu baax si teewaay gi ak jaajëfalaat sama mbokku taalibe gi nga xamante ni ñoom laa àndal liggéey boobu ba tey. Waaw, préparation bi nag méttiwul, ndax yaakaar naa ni yàgg nga ñoo fekk si ay événement yoo xamante ne ni café gi ñoo koy yor, kon daanaka nañ ko daan doxalee rek. Waaw, si veille bi daal laa xam ne la ñuy lijjanti lépp lépp luy xeetu matériel lu jëm si wàllu café gi, si veille gi lañ koy lijjanti, xam ne bu ñu xëyee rek dañuy nekk si waar wi. Waaw, waaru café moom yaakaar naa ne moom xanaa tawféex lañ ci am daal. Waaw, tawféex lañ ci am loolu sax, ndax mën naa ni suñu lu bëri daal Sëñ Tuubaa xëy na si café la ko jaarale. Waaw, ñu ko siy sant nag bu baax a baax a baax. Waaw, nag café Touba moom daanaka am na ay mbóot, bëri na luñ si gëstu tamit loo xamante ne nii Soxna Aysatu Gaawaan moom tamit baaxee nañu si ak li nga xamante ni moom la doon baaxee Sëñ Saaliw, ba nga xamante ni café gi maam nekkuñu si nekk gi rek ngir plaisir, waaye dañ siy fas saa su nekk rek buñ si nekkee dañ siy fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa te dajee seen ngërëmam. Waaw, te laal yàlla nañ ko làq ñun ñëpp rek, barke Mamadou Moussa Fall. Waaw.
Tubarkaal, mu mel ni que yaakaar naa café gi ndax ay góor yàlla kese ñoo ci nekk wala amal na ay soxna yoo xam ne ñoo jàppale ci liggéey bi?
Waaw, café gi nag am na ay góor yàlla, amaale na ay soxna, ndax dañuy fàddi bu ñuy séddale si wàllu soxna yi, ñoom la ñuy jox ñu yóbbu fa. Waaw, comme soxna yi féete ñoom ñooy séddale seen mbokk soxna yi, ñun góor yàlla yi ñu féete woo góor yàlla yi.
Ku wax daayira lycée wax daayira Sahadatou Toulab, ay jàmbaar lañ ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax nga gisee taxawaayu mbokki taalibe yi ak pàcc yi nañ ko séddalee ba nga xam si liggéey bi fi mu toll tubaarkaal moo jaar yoon?
Waaw, ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax. Waaw, ndax ndimbal la daal, ndimbal la. Waaw, ndimbal la, ndax boobu ba tey mbokki taalibe yi wax dëgg fa neex yàlla moom noppaluwuñu. Waaw, ñoo ngi si waat bi bu baax, ñi nga xamante ni ñoo féetewoo wàllu café gi comme fii nga ñu fekk, ñi fi war a nekk gis nga leen ñoo ngi si waar bi. Waaw, teewul ni tamit boo demee si waañ ba dañ fa fekk ñeneen ñoo xamante ni tamit ñoo ngi si waañ bi di waajal berne yi. Boo demee si baas ba yee tamit di nga fa fekk suñu ay mbokki taalibe yoo xamante ni ñoo ngi si kaamin gi, ñoo ngi si xaside yi. Te yaakaar naa ni kon gis loolu la mënta ñàkk, muy xaside alxuraan ak berne, te yaakaar naa ni lépp a ngi fi. Waaw, mbokki taalibe yaa ngi fi.
Tubarkaal, di ko jaajëfal bu baax a baax moom Bamba Nawel ak ñi mu àndal ci liggéey bi, moo xam sëriñ Birahim ak ki nga xam si moo nekk sëriñ Xalil. Kon xam naa nii rek la ñuy duggee ci biir jotaay bi ànd ak suñu mbokki taalibe ci interview yi nga xam si ni nama nañ kaa def fi nga xam si moo nekk le 11 bi fii ci diwaanu Mbour, daayira Sahadatou Toulab. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
على الذي جعلني لديه كصحبه مصليا عليه سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل، وقل له من أمري فوق المنى وعندك اجعلني سرور الأمنا. يا ربنا صل صلاة شاملة لصلوات كل إنك كاملة مع سلام لا يزال ناميا مما يدرني جهادي حاميا على قليلك الحبيب عبدك أحمدنا المختار طول جندك وآله وصحبه ولتجعل جميع خدمتي ردا ترجعني. يا ربنا صل صلاة جامعة كل صلاة ذات حقر قامعة مع سلام نوره لا ينقطع على الذي به أذى منقطع، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وارفع جميع صلوات اليوم لك وجنبني العدا واللوما. يا ربنا صل صلاة قائلة بيني وبين قدرات جائلة، مع سلام جالب لي ما أحب، مزحزحا لغيرنا ما لا نحب، على وسيلتي إليك أحمدا والآل والصحب وعمري أحمدا. يا ربنا تل
Jërëjëfate Xaadim Rasuul, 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 jërëjëfate Xaadim Rasuul.
Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jërëjëf Cheikh Ahmadou
Cheikh, jërëjëf Cheikh, jërëjëf Cheikh, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, yow yaay Cheikh, yow yaay Cheikh.
Bamba doy na sëkk te doy.